Ci kàttanug Yàlla ak njool Makka ak ña ko dar lay tàmbalee ci mbirum Siidi Lamin Baara, mooy turandoo xayru xalxulaayi sayyiduna salaalay la si abda Sëriñ Baara.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jawali. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci sunu télévision Alxadimiya, dellusiwaat nañ sunu jataay yi nga xam ne dañu ko baaxoo di ci waxtaane kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi, rawatina njabootuk Serigne Touba gi. Tey ji nag ñu tànn ci kenn ku mag ku jara waxtaane, koo xamante ni buñ ko xamee dinañ xam ne sunu dund ak dundam dana wuute lool, waaye dañu mën a jël sunu dund roy ko ci ak dundam. Bu boobaa bu nu Yàlla dimbalee dana àgg, bu nu àggut fa mu àggoon ni tamit danañ raw sunuy morom. Kon ñu ngi siyaara baax di ñaanal xalifa général de Mouride si Mouhamadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di siyaara baax Serigne Moustapha Mbacké di xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye di xalifa Cheikh Sidil Mokhtar, Yàlla yàggal ko lool te wéral ko. Tey jii jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom lañ bëgg fàttaliku ngir waajal màggalu Mbacké Kajoor. Ñu toog ak kenn nag ci njabootam di Serigne Jili Mbacké moom Serigne Sidil Mokhtar, di kenn koo xamante ni di sët ci Cheikh Mouhamadou Lamine, waaye tamit am ci jagle goo xamante ni ñu bari amuñu ko ci, ndax ku nekk xam na ne sëriñ bi yàgg na fee jóge ba wax ci yombut lool, rawatina wax ju tege ci yoon koo xam ku ko dégg ne askay wala ku ko dégg mën caa jàng, loolu lu jafe la ci kilifa, waaye Yàlla defal na ko ci xaas. Ñoo ngi koy siyaare baax di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, mu yàgg fi lool, yàgg liggéeyal maamam. Ñu fekk ko fi nag ci dëkk nga xam ne moo di Mbàkke Bari, di kër Seex Seydil Moxtaar gi nga xam ne daf koo joxoon Sëñ Tuubaa addiya, te moom mu féete fi nekk fi jëwrin. Ñu nuyu ko nag daal di fas yéene ànd ak moom ci waxtaan. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare di la ñaanal bu baax. Xanaa ñu jox la nga nuyoo, ñu daal tàmbali waxtaan wi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Saliou, ñoo ngi leen di nuyu te bég ci dalal gi ngeen ñu dalal, rafetlu jataay bi lool tey am mbégte te di wax jërë ngeen jëf rek, ndax lii daa bokk ci li yeesal diine, li yeesal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Te wa inda zikri saalihiin tanzilu rahma, di tudd ak di fàttaliku ñi nga xam ne ñooy mag ñi ak seenu mbaax ak gaa yu baax yi, day waral Yàlla wàcc yërmande ci jamono ji, rawatina fii jamono tollu tey, épidémie bi ak mbas mi nekk fii. Di ñaan Yàlla yërmande jooju dugg ci mbir moomu ba jeexal ko tàkk. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Di am mbégte bu baax ci Alxadimiya bi nga xam ne ab liggéeyam moom yaatu na ci fii ci réew mi. Ñaan Yàlla dem bu muy jéggi frontières yi di dem foo xam ne duñ ko fa fooge. Seen liggéey ci diine ji rafet na, ndax këri diine yépp lañ yemale. Waaw, di la nuyu yow it Sëñ Saaliw, di la beral ak nuyoo ci sa taxawaay ci diine, ndax waxtu wu nekk rek ci ngay waxtaan, ci nga nekk, ci ngay gëstu. Kon nag Yàlla na la mag ñooñu dëgëral, defal la jàmm yàgg ñi nga àndal, barke Seexul Xaddim.
Jërëjëf mbokk yi, kon yéen ñi ni seetaan, kii mooy tey doon sunu gan. Ñu fas yéene waxtaane ku tedd koo xamante ni kenn la ci Sénégal, waaye kenn la ci njabootu Serigne Touba, muy Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ñu bare bari nag xamuñu ko ndax ñàkk dund lu bari ci àdduna, waaye loola wala fi dañuy wax ne gudd fan du at yu bari, waaye mooy lan nga fi def, lan nga fi bàyyi. Loolu mu fi bàyyi ak lim fi def, loolu lan fas yéene waxtaane. Sëñ bi, tudd nga léegi mbas mi ñu nekk ci weer ay at, daanaka xaw naa mat at. Yan ñaan la ci Cheikh Mamadou Lamine daan ñaan bu waxtu wi masaana toll yu mel ni xew ci jamono? Yan ñaan nga nu mën a fàttali ne sëñ bi daana ko def, ñu soog a tàmbale jotaay?
Waaw, loolu day laaj nga laaj bu am solo, ndax Sëñ Baara moom yaakaar naa lu way gàtt gàtt xam-xam xam ne xusoo siye googu ci fànn yu jëm ci lu mel noonu Yàlla jagleeloon na ko, te ñu bari tamit mat nañ ci seede, rawatina jëwrinam di kilifaam di Sëñ Tuubaa, dafa am lu mu ko ci santoon ci jamonoy mbas ma, ndax xasidaam googu ñu leen wax yaa rabbana inna tadarahu, ci ndigalul Sëñ Tuubaa la ko Cheikh Mamadou Lamine Bara binde, ndax boobu dafa fekk mbas mi bari lool.
Ba 100 nit di deewandoo, ñu leen di sulandoo ci menn pax. Kero bi ko Sëriñ Tuubaa yégee, daf leen jox ndigal ni leen seete leen Mouhamadou Lamine fu mu nekk. Bu ngeen demee ngeen wax ko ni ko maa leen fa yebal. Bi ñu fa demee tamit xamal ko ni ko sëñ bi Sëriñ Tuubaa kat moo ñu fi yebal, wax ne nañu la seet ba xam foo nekk ci gox yi Sénégal yi. Boobu mi ngi Kajoor. Bi mu ñëwee wax ko Cheikh Mouhamadou Lamine. Bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jotee ndigal loola, xibaar boobu, ca sansa rek da ko bind ab xaatim, maanaam da ko bind teg ko ci suuf la ko njëkk bindee moom sëñ Bara. Bind yaa rabbana innal wara tadarru li awliyaika mahan li yasfahu ilayka yaa rabbal wara yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana fakun lana wa jeex lana lutfan wa amnan yaa ahad yaa man taxala lam yakun kufan ahad. Daal ni comme am naa ci ndigalul sëñ bi rek, lii ku ko xool te doo dee ci at mi. Waaw, nga xam ne at mu mën di doon mu dul mbas sax, bu ko nit xoolee du faatu ci at ma. Te ñaan googu nag ñu profité waale ci wax ni na ko nit ñi fonk. Même ku amee woon feebar bi, nan fexe ba mu teg ci bëtam. Ndax waxi sëñ Baara la te ci ndigalu sëñ bi la ci am. Te yaakaar naa mbooleem ñi nga xam ne fonk nañ ko bokku te bokkuñu ñi ko fonk. Nga xam ne ñooñu bi ñu delluwaat ci sëñ bi, sëñ bi dafa am ak mbégte ak kontante bu baax na ne cey Mouhamadou Lamine, cey Mouhamadou Lamine, man de Mouhamadou Lamine jaaxal na ma. Loolu la ci sëñ Tuubaa teg. Waaw, kon nag xasida googu na ko nit ñi fonk bu baax a baax. Même ku am feebar bi, nañ fexe ba mu teg ci bëtam. Bu ci tegee bëtam, du faatu ci feebar boobu.
Incha allah. Waaw. Jërëjëf. Yal na nu Yàlla fayal Cheikh Mamadou Lamine, yal na nu Yàlla fayal sëñ bi. Nag ñu dikk ci moom. Yaakaar naa ne ku nekk xam na ne doomi sëñ Touba la ak soxna Aminta Lo. Daanaka duñ ci taxaw lu bari, waaye bëgg nañ nga defal nu benn muxaddima ci lool rek. Ci sëñ Baara, nan la bokkee réew mi, kan mooy Cheikh Mamadou Lamine rek ci lu gàtt, ñu soog a dugg nag ci ay jëfinam ak tarbiyaam ak yi nga xam ne moom la nekk woon.
Waaw, loolu moom mbégte rek lañ ci am, ndax sëñ Baara mbokkum réew mi yépp la. Te niñ ko mën a yaateel, sëñ Matar Ndumbe mi nga xam ne moo sañcoon Kokki mooy maamam. Te yaakaar naa sëñ Matar Ndumbe moomu mooy maam yi ñu baax ñëpp ci réew mi, la ko dalee ci mamaaram ak ku ca mën a ajoo, ku ca mën a soqi ko rek ci maam Matar Ndumbe moomu, maanaam ci nga bawoo. Ñëw bokk genn càlle la goo xam ne ci réewum Sénégal mii, ci tariixa yu bari yu fasanti ko, boo leen jëlee daanaka ñu bari fa seen foofu la seen maam soqi ko, rawatina njabootuk Sëñ Tuubaa gi nag, te sëñ Basiiru ak sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine Bara mii ñuy waxtaanee ak Cheikh Mourtada ak ñu ci bëree bëri, daanaka ñoo bokk lépp. Waaw, ci maam Thierno borom Daaru meeg ñëpp, daanaka seen maam jenn maam ji la. Mu bokk ci askan wunu xam ci diine ak xam-xam. Waaw, diine ak xam-xam, ndax ñooñu lu nit gàtt gàttu xam-xam xam ni boroom xam-xam lañ, boroom diine lañ. Waajuram yi nga xam ne maanaam mooy waajuram wu jigéen di soxna Aminata Lo, maanaam ak càllaleem ak meññitam jóge foofu. Ñu jox ko Cheikhul Khadim, mu am ko ci moom ak Cheikh Modou Moustapha mii tey mii tawab sëñ Touba. Nga xam ne kon moo ko Cheikh Modou Moustapha ñoo bokk waajuru jigéen, ñoo bokk waajuru wu góor, seen maam di Matar Ndumbe mi nga xam ne moo sañcoon Kokki. Waaw, léegi nag loolu tamit day loo xam ne dafay aj di matal leeral bu baax a baax, ndax aw askan dafa am solo ci ab judd, dafa am solo ci diine. Yàlla tànnal na ko, Sëñ Tuubaa tànnal na ko waajur bu baax wu mën a génn ba ñëw ci àdduna tey ba am xam-xam bii mu am. Waaye tamit delluwut ginnaaw ci taxawee nu maamam yooyu ñu daan taxawee ci diine. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara génnul benn yoon taxawaay bu rëy boobu. Kon nag alhamdulilah, la Sëñ Tuubaa doon wax naan nit de bu bokkee ci askan wu bu defee jëfee jëf ju baax, dañ naan ci wan askan la bokk. Bu jëfee jëfi safaan ba tamit ñu ne ci wan askan la bokk. Kon nag dana yenu maanaa lool ñu mën koo raddu, delluwaat ko, delloowaat ko ci askan woowu mu bokk. Te buñ ko fa delloowaatee tamit, danañ ko mën a sagoo ci xam-xam, sagoo ko ci diine, sagoo ko ci lu mën di doon, ndax taxawaayam ci biir diine, rawatina lim bind ak lim liggéeyal diine lislaam.
Barakallah, jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan.
Dégg ngeen ni mu ko waxee, buñ tuddee Kokki rek daanaka tudd nañ, daanaka Kokki moom dafa bokk ci Sénégal. Ci buñ ko tuddee askan ku nu bëgg a tagg, buñ la ci taggee rek matale na leen bëgg a wax lépp. Ndax dañoo nekkoon ñu sell, ñu baax, ñuy alxuraan. Kon foofu la bokk, doon ci doomi Serigne Touba yi nga xam ne nag mook sëñ Modou Moustapha mi taaw bi ñoo bokk lépp, ak ñi nga xam ne moom laa bokkal. Kon sëñ bi, tudd nga léegi xam-xam. Nit buñ koy waxtaanee, li gën a riche ci nit bokk na ci xam-xam. Sëñ Bara, lan nga nu mën a wax ci xam-xamam ak ay mbindam?
Waaw, Cheikh Mouhamadou Lamine moom, maanaam ci fànn boobu sax, maanaam danaa ci taxaw tuuti, yaatal ci tuuti nag. Ci wàllu xam-xaminam, wàllu xam-xamam, wàllu njàngam ak pédagogie bi mu ci am. Ci wàllu bind. Ndax loolu dafa war a ay dafa tax dafa war a dafa nit ñi dañ cee war a taxaw def ci ab jàngat bu rëy. Daanaka soleil jataay bi sax, lu ci bari ba nañ ko mën nañ koo wéer foofu.
Incha Allah.
Ndax Cheikh Mouhamadou Lamine day nit koo xam ne dafa toll ci jamono ñu waxtaane ko. Te waxtaane ko nag ci xam-xam, bañ ko waxtaane ci ay daanu. Ndax njariñ la lu rëy rëy, ndax am na lu mu liggéeyal Sëñ Tuubaa nag. Am na lu mu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadou Lamine am na benn xasida bu mu taalif buñ tuddee Munawwirul Bunyaan. Dafa wax ci tar ci buntu ba.
Waaw.
Dafa wax ne wa yuallimu man yasaau bi duni taallumin. Yàlla mooy xamal nit ci lu dul mu jël àlluwa wala téere di jàngi. Loolu waral allamtani yaa rabbi min ladunka. Al ilmu al laduniya. Mooy xam-xamu laduniya, loolu moom beneen mbir la. Yaakaar naa danañ ci ñëw ci yaatal loolu. Waaye dañu Yàlla dana xamal nit ki ci lu dul mu jël àlluwa xam yi, lu dul muy def nii ba noppi wëlbati ko allamtani yaa rabbi min ladunka ilman. Maanaam xam-xam boo xam ne maanaam bu wér la, bu amul benn sikk sàkk, waaw, ak lor. Xam-xam boobu dafay mën a leer ci taxawaayam, ci mbindam, ci jaamu yàllaam, ci njabootam, ci téere yi mu bind boo duggee ba ci biir, ndax ci fànn yu bari la bind moom Cheikh Mamadou Lamine. Ndax boo demee ci téereem yi nga xam ne moo gën a mag, yenn ñu tudde leen Saxaadatul Abraar, Munawwirul Bunyaan, Saxaadatul Abraar, Saxaadatul Axyaar. Yooyu ci façon mbindin bi nga xam ne Cheikh Mamadou Lamine Bara da ciy bind, daf ciy feeñal xam-xam, ndax bi taalif na ci maanaam banqaas yu bari, maanaam ci maanaam baxaru yu bari. Baxaru yu bari, waaw, comme ni ko Sëñ Tuubaa nga xam ne bind na ci ay baxaru yu baree bari. Baxaru rajas, kaamil, xaafiya ak baxaru mutaxarrib, baxaru tawil. Baxaru yu bari Cheikh Mamadou Lamine Bara bind nañ ci, te bu ci kanamee dana ñëw ci téere yu bari yoo xam ne moom moo ko bind ba noppi firi firin wa wax jëmmi solo su mu am solo. Ndax boo jëlee lu demee ni Munawwirul Bunyaan, daf cay leeral lu am solo. Maanaam daf cay wax ca tarjumaan ja ni yaqulu Ahmadul Amin Ibnul Xadim. Maanaam ki bind lii mooy Muhammadul Amin Ibnu Xadim Rasul. Daal di ca wax ca tarjumaan ji ni maanaam ki bind, maanaam kiy bind doomi Seexul Xadim la. Tàmbalee ci maanaam mbind mi ni maa ngi koy dooree ci maanaam turi Yàlla sun borom yu mag yi. Ci la ko doore, indi turi mboolem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, indi mboolem soorul xuraan yi nga xam ne moom la alxuraan dajale yëpp yëpp. Waaye li ci gën a am solo mooy ci pédagogie mbind moomu, badaxtu bil fatihatil muhassama. Gis nga tur wu nekk dafa am num la programmé ci biir xasida gi. Maanaam dafa am num la programmé ci biir xasida gi. Te loolu lu am solo la, maanaam dafay barkeelu ci jëmmi saar wi. Ndax bu ne badaxtu bil fatihatil muhassama, kon màggal na ko. Waaye wa suratil baqari al mukarrama wa Ali Imran, noonu la ko def. Maanaam saar wu nekk daf laa tudd, wax la dayoo bi nga am ci biir, waa tagg la ci biir xasida gi ba xasida gi jeex.
Ndax day lëkkaloo ni sëriñ bi wooyee.
Taysir, Taysirul Asir.
Waaw.
Ñoo yem daanaka ab taxawaay ci niñ ko taxawee. Xam nga loolu tamit dafa am solo, ndax loolu ko xam bind dëgg-dëgg. Bokkut ak nag ñaan yu am solo yi nga xam ne Bu wormaal saar yi weesoo, ñaan yi, ndax ñaan yi amee na ko solo, bayit yi amee na ko solo, am solo gum ko amee solo bu jëmmi saar yi weesoo. Nga ñëw ci Saxaadatu Abraar, Saxaadatu Axyaar ak yeneen, ndax lim taalif ci ay téere bari na, te loolu ku jàngul yenn baxru yi, jàngoo yenn, maanaam yenn xam-xam yi, doo ko mën. Te baxru yëpp wax naa ne de bind na ci. Sëñ Baara moo bind Munawwirul Bunyaan, mooy xasida gi mu doon wax léegi. Saxaadatul Abraar, Saxaadatul Abraar boobu fi da cee ñëw bind ci, wax ci mboolem alxuraan ni mu toll, isi bi ni mu toll, nisf yi ni mu toll, robox yi ni mu toll, ba ci sumunu yi ni mu toll, ak maska yi ak tomb yi. Waaye ci pédagogie mbindin mi, doo jàng mu lay wax naan saar wi lii la, saar lii la. Ci benn bayit ci lay wax ni robox yi toll, ni sumunu yi toll, jàllaat ci beneen wax ni tomb yi toll. Ci bayit yooyu noonu la ko composé ci xasida Saxaadatul Abraar ba ni mu jeexee. Kon loolu lu ama am solo la.
Kay sëñ bi waroon ko jàngale daara, sëñ daara yi.
Waaw.
Dugal ko ci njàng programme.
Loolu nag dañoo war di ko gëstu ji, maanaam dañoo war di, maanaam nit ki lu gàtt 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 ñàkk yër xasida Sëñ Baara yi, Munawwirul Bunyaan moom war nga ko am ak Saxaadatul Abraar ak Saxaadatul Axyaar, ba xam pédagogie mbindinu Sëñ Baara. Xasida guy doy waar mooy Munawwirul Bunyaan. Xasida gu yéeme mooy Munawwirul Bunyaan. Ba ci balaa yi am yëpp ak jamono ji yëpp, Sëñ Baara boo duggee ci bi da ko ciy ñaan, di ko ci tënk. Ba ci jumaa yi Tuubaa ji, aw baytam nga fa: wa walidil xaddiimi ablahul muna wa fawqa kulli binyaanun bina banaaw.
Allahu akbar.
Waaw, Yàlla nga may Sëñ Tuubaa jumaa ju kawe, maanaam jumaa joo xam ne dafay Ju fawqa bépp tabax bu mën a doon fii ci Sénégal.
fawqa.
Kon maa nga ca wa walidil
Te booba bu ñuy fondation jumaa ji, dañ koy soog a fondation.
Dañuy sondage jumaa, dañ koy soog, waaye booba yéene ja ñëw na. Am na sax
ñu dem ba doomam dolliwaat ci ñaari sooroor, gën koo fa waxal.
Waaw, gën koo fa waxa. Am na sax ñu naan maanaam banaahu googu, xam nga fi ñoom seeni mbind.
Waaw.
Dafa ruqe ba daanaka ñoom lañ ciy jublu ñoom ñoo koy xam. Waaye banaahu googu tey boo jëlee baa googu, mu jox la ñaar. Nga jël xugi, mu jox la juróom. Tàmbalik baat bi ak jeexantalu baat bi, boo ko jëlee juróom-ñaar la lay jox, ndax baa ak juróom.
Baa, waaw.
Ak juróom boo ko jëlee ñaar la lay jox.
Juróom-ñaar, waaw.
Juróom-ñaar. Boo jëlee baa ñaar, boo jëlee xugi juróom. Boo ko boolee muy juróom-ñaar. Moo daanaka day matu junjub juróom-ñaari sorol yi. Daanaka rek day mat.
Kiimaan la.
Waaw, waaye ñoom lañ lëm ca bayit woowu ñoom ñoo koy xam.
Ñoo koy xam.
Man maa ko xalaate noonu rek, waaye ñoom lañ lëm ca bayit woowu lépp lépp ñoo koy xam, ndax dana yanu maanaa lool. Bayit woowu Sëñ Tuubaa tax koo jóg, jumaa ji tax koo jóg. Sëñ bi ñëw am lu mu ca dolliwaat. Maanaam ndax la ca biir nag moom sëñ bay xam. Waaye wa fawqi kulli binyaan binaahu wala banaahu. Waaw, nga mën a am baa gi di ñaar, nga dem ca jeexantal ga muy juróom, nga xam ne feeñ na ci biir baatu binaahu bi juróom-ñaar yoo xam ne mat na junjub juróom-ñaari solo yooyu.
Jërëjëf sëñ Jili, jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan. Sëñ bi daal jàpp naa ne mag ñi ak doomi sëñ Tuubaa yi dañoo nekk nit ñu mat. Ndax Cheikh Mouhamadou Lamine li nga wax ne moom la woy nii, nga xam ne alxuraan la jël, ndax woyin wu mel noonu, ndax ñu jëkk ñi daa nga gis ñuy woyee noonu ak di kiyee noonu, di taalife noonu.
Waaw, xam nga nag xam-xam moom, xam-xam nag dañ koy am. Maanaam dañ koy dondu. Seen waajur di Seexul Xaddim, moom xam-xam ci moom la fekk baax. Boo gisee njaboot Sëñ Tuubaa gi ñëpp bind. Ñëpp kenn telewu ci mbind. Te ñoom ci baxru yëpp lañu woy. Waaye nag pédagogie boobu nga xam ne amoon na ko ci. Ndax fi ni boo demee ci ay mbindam, Saadatul Abraar, Saadatul Axyaar, Tabbul Fuaad, Rumtu bi ahlil badri, yaa rabbana antal mahin, yaa fa'ilan lima yurid, hamdan li rabbi xattaya ba daar, busraaka yaa adda Tuuba, Sirul Mason, ak yeneen téere yu baree bari, ba ci Sirul Mason bii ngay dégg. Gis nga ni mu demee.
Waaw.
Sirul Mason ñu baree bari xam nañ ko.
Bu wér.
Xasida googu ñu naan busraaka yaa adda Tuuba, moom bi sëñ bi ñëw Tuuba fii la ko bind. Bi sëñ bi ñëw Tuuba, maanaam bi mu yégee ne sëñ bi nelaw na, maanaam la ko bind.
Tuuba.
Te jaar-jaari sëñ Tuuba tamit ak nelawam ak ni mu def ba yegg si biir Tuuba, ci ñi ci njëkk a bind ci la bokk. Nub maanaam nubsatun min ayaati Cheikhul Xadim.
Xadim.
Waaw, xam ma téere bi damay fàtte nu mu tuddati. Waaye moom téere baa ngi fi, xëy na bala ngaa dem sax naa la ko woon. Waaye mu wax ci Ci teggin deminuk sëñ beek ña ko fekke woon ak yëglu ga ak yëpp, sëñ Baara indi na ko ci téere boobu. Wëlbati ko nag daal di jiitu si waat Touba, daal di bind xasida gi nag di wax ak suufus Touba. Waaw, busraaki arda Touba yow ma nilti ala kullal bilaadi bi asa sayxi kull ala. Waaw, fa misli dayfika lam yusfir bihi baladun ma an yura baladun yakfi bihi balada. Hazal xadimu allazi naja muridina min kaydil maridi fa haasu shula wal amala. Maanaam yow yaay suuf si nga xam ne huwal imaamu allazi ma xaaba sailuhu fa sailu seyxi yahwi fawqa ma sha Allah. Waaw, yow yaay suuf si nga xam ne kat yaay imaam suuf yëpp. Ku si nekk, ku nekk, suuf su nekk bëgg naa doon yow. Ku nekk tamit bëgg nañu suul ko ci suuf Tuuba si. Mooy hazal xadimu allazi naja muridina min. Mooy suuf si nga xam ne murid yi ci la ñuy mucce. Kaydil maridi, ci iblis ak ñu mel ne ñoom. Fa haasu shula wal amala ak ci laaj yeeg yëpp. Xasida googu noonu la ko taalifee, jàjjee si suufu Tuuba, wax ak suufu Tuuba, ne ko nag yaa ngi am gan, na nga xam kii dugg ci sa biir kan la. Kon daal Cheikh Mamadou Lamine Bara ci wàllu foofu la jaar. Nga xam ne ñi ko jàngal sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Tuubaa moo ko dalalal boppam.
Moo ko dalal.
Moo ko dalal. Jaar na ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Ibrahima Binta Silla, sëñ Bay Jaxate, maam Cerno Ibra Faati. Juróomi nit ñooñu jaar na ci seen i loxo.
Jaar na seen loxo.
Ci seeni njàng. Waaye nag teewul ba mu jàngee ba xam li mu xam lépp tamit, daf ni nag, dafa wax ni wa yu'allimu man yashaa bi doon ta'allum. Am na yeneen xam-xam yoo xam ne nag Yàlla gàll na ko ci man te kenn jàngaluma ko, ku dul Yàlla suñu borom. Moo tax mu ne allamtani yaa rabbi min ladunka. Waaw.
Wattaqullaaha wa yuallimukumullahu.
Waaw, wa yu'allimu man yashaa bi doon ta'allum. Waaw.
Na ko sëñ Musaa Ka di wax naa day woy te jàngul woon xanaa kii.
Waaw, sëñ Musaa Ka da cee def ay bayit yu am solo.
Yu am solo sax.
Maanaam bayit yu am solo, dafa wax ni bisu feeñam ba ci daaru duniyaa la daan xettale xeetam bi xayri sunyaa. Kajoor, Bawal, Saalum, Jolof, Njaay, na ngeen jébbalu te jébbal ko seeni gànnaay. Maanaam bisu feeñam bi rek, bi nga xam ne ci la gane jamono. Te ganeek jamonoom lu yéeme la, ndax fii barabu Sëñ Tuubaa bi nekk, fi la gane jamono, fi Sëñ Tuubaa nekk tey. Ndax barabu Soxna Aminata Lo fi la nekkoon. Yàlla dogalee mu gane jamono, ñëw, am na xususiya goo xam ne tamit mel na moom rek la Sëñ Tuubaa tuddal boppam nag. Ci loxoy boppam. Tawfeex jooju tamit mel na moom a ko am. Mu am tawfeex juddoo Tuubaa tamit. Mu am tawfeex Sëñ Tuubaa teel ko boppam, tuddal ko boppam. Ci loxoy boppam, tudde ko Muhammadu Rasulullah. Loolu tamit xam nga ay tawfeex yu baree bari la. Waaye bisu feeñam bi ci àdduna, bisu feeñam ba ci daar duniyaa la daan xettali xeetam. Sëñ Baara bi mu feeñee jamono rek la ay xar baax yu bari commencé feeñ, ndax sëñ bi dafa bég ba ansi day fa xat ataakum bi kaafatin matalibikum la wax. Gan gi dafa andi mboolem li ngeen doon sàkku. Daal di woo kilifa yi, kenn ku ci nekk mu ni la damaa am gan tey. Ndax fekk boobu bi muy gënee jamono tey dafa niis. Jant bi génnu, dara génnut. Seera Fall, maa ngi dégg ci ay nettali ñu ni Seera Fall biñ ko ko waxee, daf ne tey doom, tey de jant bi du génn de. Seex Bamba day waaj a am gan joo xam ne moo fab tànk bi teg ko ci jant bi ba jant bi du génn. Waaw, nga xam ne bi mu feeñee jamono rek la Sëriñ Tuubaa woo ñooñu, wax leen ni li nga doon sàkku bés ni ko tey am ngeen ko, mën ngeen a wàcc. Ki ci nekk nag dama bëgg nga toog fii nga wax li nga bëgg, ma defal la ko. Ku ci nekk wax li nga bëgg, ku ci nekk wax li nga bëgg. Bi mu yegsee ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, ña ca wàcc, sëñ Daam Abdourahmane Lo. Maam, ni ñu koy waxeeti, sëñ Masamba Diop Sam. Sëñ Daam Abdourahmane Lo, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Waaye ku ci nekk bi mu la waxee ni la dama bëgg nga wax loo bëgg ma defal la ko, nga boole ko wàcce gi dem. Ku ci nekk wax li nga bëgg. Bi ñu yegsee ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, waxam jooju rek laa ci jàpp. Dafa wax sëñ Tuubaa ne ko man dama bëgg képp koo xam ne dafa jébbalu ci yow, ki njëkk a jébbalu ci yow ba kii mujj a jébbalu ci yow, ñëpp dem àjjana. Loolu laa sart ci sama wàcc gi te loolu rek laa bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko loolu daan la ko defal, waaye dañ la koy sartale nag bis bu set ngay naafila kaamil alxuraan ñaari ràkk ba keroog ngay génn àdduna. Su loolu amee rek lii nga bëgg dana am. Sëñ Daam Abdourahmane ne ko loolu kay mën naa ko di ko def bis bu set ñaari ràkk kaamil alxuraan ba ni mu génnee àdduna. Loolu mi ngi amee ci gane àdduna ak Cheikh Mahamadou Lamine. Kon loolu lu ama am solo la ci histoire, rawatina histoire yoonu murit.
Kon loolu sant nañ, sant Yàlla bu baax a baax.
Ok, sëñ bi, xam naa comme waxtaan wi du gudd lool, dañuy résumé rek sept points yi nu gën a kii. Sëñ Bara dafa mel ni loolu feeñ na ci moom, bëgg mu bëggoon jëriñ nit ñi. Ci la daan wër. Ñenn ñi wër, gis nga ni nga wax, bu balaa masa am ci réew mu wër di xettali nit ñi. Nit ñi di ko gis, muy tarbiya nit ñi ak a tarxiya. Doonoon ñu jaxasoo nag njabootu Sëñ Tuubaa. Li ma gën a neex ci moom ak li ma ci doon kii, dama gisut lool ci histoire lu mu am. Maanaam ñi mu taqaloon wala ku mu bëggoon di dem di tudde nit juróomi doom ak ñetti doom ak ñaari doom ak loolu, jàpp naa ne dama xamut waa.
Waaw, Sëñ Baara moom exceptionnel la. Maanaam exceptionnel mooy la ko dalee ci Sëñ Modou Moustapha lay commencé. Xam nga ni jamono ji Sëñ Modou Moustapha di fondation Jumaay Tuuba, Sëñ Baara moo ko njëkk a jox 500 000 ak dundub at ak dongo yu fa nekk ba liggéey bi pare. 500 000 ci jamono yooyu. Bind ko leetar, boole ko ki dongo, jox ko dund bi, jox ko 500 000. Bi mu demee jox ko Cheikh Modou Moustapha. Xam naa leetar Sëñ Baara moom teewlu ma ko. Dama ciy bañ a juum. Leetar Cheikh Modou Moustapha sax am na lu ma ci teewlu, waaye du lépp. Xëy na bu may wax juum tamit, ñi may dégg daan ko xam. Waaye Sëñ Modou Moustapha dafa bind ci lettre bi ni: min kaatibi asil huruf Mouhamadou Moustapha ibnu Xaadim Rasul mawjibu al ihlaan bi anna nii waxaftu ala karimi kitaabik wala sisi xitaabik. Maanaam wa kunt ashuru aydan. Kon mooy bind na ko. Fi mulaaxaatika li toolil ahdi waxtartu li xay mahaka fi Tuuba aw fi husnil maab. Da ko wax ne ku bind lettre bi mooy Mouhamadou Moustapha ibnu Sëriñ Tuuba, sa mag. Maa ngi lay siyaare comme ni nga ma siyaare. Di am mbégte wala si xitaab mi, maanaam ni ñu koy waxeeti, sa mbind yi wala si xitaab bi ak sa wax yu rafet yi.
Ak sa wax ji rafet.
Waaw.
Nga xam ne bind
Daan ne ko nag fi mulaaxaati ahdika, maanaam gëj naa la gis, namm naa la, gëj nañoo am jataay. Daan ne ko waxtartu liqaay mahaka fii Touba aw husnul maab, maa ngi sàkku ci yow nag, bu fekkee mën nga maa fekk Touba wala husnul maab tundoo di nga fekk maa fa, ngir nammeel gum ko namoon. Ndax gis nga Sëñ Baara, Sëñ Modou Moussa musta gis mbaxana, musta gis dàllam.
Wallaahi.
Waaw, te ñoo bokk ndey ak baay, waaye war ma bi mu ko joxoon rek moo tax musta gis dàllam, musta gis mbaxanaam. Sëñ Touba mii waajuram tamit bindal na ko 25 kaamil teg ko ci loxo. Xëy na loolu histoire la boo xam ne moom dama koy beral sëñ diggante ma sëñ Touba, bu ma ñëwee ci doom yi ba noppi rek daal di mujjee sëñ Touba ngir ma am lu ma ci mën a ci. Boo ñëwee sëñ Fallu, wax nañ ni ñi gënoon a xam sëñ Baara ci la bokk. Ndax dañoo bokk waajuru jigéen. Xëy na du gudd histoire boobu, ñu bari xam nañ ko. Bi sëñ soxna Aminata Lo nelawee, nelaw googu mu nelaw, sëñ Baara am juróom-ñaari weer lu topp, soxna Awa bu sa nàmpal ko, waajuru sëñ Fallu. Moo tax ñoom ñaar ñu bokk keppaar gu yaroo, xamante nag. 1924 bi ko sëñ Fallu gane ja Mbàkke Kajoor, sëñ Baara teraanga ju nekk da ko defal, teraanga ju nekk, teraanga ju nekk. Bi sëñ Fallu ñibbi nag kontaan, daal di bind ci moom ay bayit. Am na bayit sax yu sëñ Baara bind ci moom, waaye dama ko teewloo tut ndax xëy na ki ci waxtaan gi, xëy na bala maa kii sax mën naa ci ñëw. Sëñ Fallu da ko bind ni ko: lillaahi darkan min sayxi hawa rutaban xar saana adabun naahika min adabi. Waaw, wasil fadaili la tuxsa wa asxaruha ma fiika min xusnil axlaaqi wal hasabi, laa la yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal ilmi aw fi judi wa nasabi. Daani ko wa hinda baabikum tulfa wufudu maan man kaana saara qabin min wa saara bi. Daani ko maa ngi yem benn sëriñ boo xam ne lillaahi darkan min cheikh hawa rutaban, ay darajaam day gën di yokk rek. Xat saana adabu naahika min adabi, ku ami teggin, ku rafet aw doxalin. Wasil fadail la tuxsa wa asxaruha. Boo doon xool ay jëfam, li ci gën a tuuti mooy rafet gu ma rafet jikko. Maa fiika min xusnil axlaaq, xusnil axlaaq mooy rafet gu ma rafet jikko, wala bi ak askan wala xasa bi ak nekkin, maanaam ci famille. Daani ko laa la yu jaarika fil maydaani min ahadin. Laa googu ñaari arafi laa la yuy tere, arafu nax yi, maanaam amul koy jéem a rawanteel ci maydaan lef mii ñu nekk, environnement bii ñu nekk, ci ñi nga bokkal Sëñ Tuubaa doo ci rawante kenn. Fil ilmi wal xilmi aw fi juudi wa nasabi. Doo ci rawante kenn ci lewet, doo ci rawante kenn ci xam-xam, doo ci rawante kenn ci diine, doo ci rawante ci askan. Loolu ko Sëñ Fallu bind. Daani ko wa hinda baabikum tulfa wufudu maan man kaana saara qabin minhu wa saara bi. Moom de mooy nit ki nga xam ne boo buntu këram boo ko fëggee, da nga fa fekk ku am njàqare àdduna wala ku am njàqare alaxira, te ñëpp la Sëñ Baara fajal seen njàqare. 1924 la ko Sëñ Fallu bindal. Nga ñëw ci Sëñ Abdou Lahat. Sëñ Abdou Lahat, Sëñ Baara mage woon na ko 20 ans, 21 ans.
Sëñ Fall yi bind lii booba Sëñ Tuubaa ngi fi.
Waaw, 1924.
Waaw.
Waaw, 24.
Waaw, 27 la fi suñu jógee.
Waaw, mi ngi fi.
Macha Allah.
Waaw, mi ngi fi. Léegi boo ñëwee Sëñ Abdou Lahad, 20 ans, 21 ans, ma gaawal tuuti. 21 ans mage woon na ko, waaye da koo joxoonub cër. Bari na ay riwaay yu ci nekk nag yu bari yoo xam ne dama bëgg a gaawal rek ak wax li nga xam ne mooy original bi li am. Maanaam li nga xam ne moo gën a wér daan.
Dëgg la, dëgg la, loolu la soxla.
Maanaam moo toujours loolu lay jiital, waaye bari na yuñ seq ci biir yoo xam ne daa weesu foofu.
Dëgg la, dëgg la.
Xëy na moom it sëñ bind na ci ay bayit yoo xam ne xëy na bal ma pare dina, waaye lam ko wax ci ay bayitam moom mën naa ko tekk ci wolof. Da ko wax daan ne ko maanaam yaay Sëñ Tuubaa rek yow, ne ko Sëñ Fallu yow yaay Sëñ Baara rek. Xam nu ko ko waxeete kaasibil kurub, am na nu ko ko bind daan. Daan ne ko yow yaay Sëñ Tuubaa te maanaam baay mooy doom, am na nu ko ko waxee daan. Waaye damay bañ a jum ci bayit bi. Waaye noonu la ko Sëñ Baara bindee. Ndax ay mag tamit bu ñuy jokkalante ay mbind, maanaam li ci gën mooy boo waxee lettre kii wax lettre kii. Loolu mooy li am. Waaye comme ni question bi ñëwee, maanaam xaw ma woon rek ma laaj lu mel noonu. Sëñ Abdou Lahad moom 21 ans la ko Sëñ Baara mage woon. Waaye nee na moo ko njëkk a tudde doom. Moo ko njëkk bindal téere, moo ko njëkk a jox yére mu sol. Waaw, boo ñëwee Sëñ Basiiru moom tudde na ko ñetti doom. Ndax fonk ak demlante guñ demlante, Sëñ Basiiru bindal na ko, Sëñ Basiiru tontu ko ay bayit moom it. Xëy na danaa ci ñëw moom it ci ab lettre boo xam ne ñoom it jokkalante ko, waaye lam ko ci wax dane ko ki bind bayit yi Cheikh Mouhamadou Bachir la, ibnu Serigne Touba. Li waral lettre bi du dara wala lu dul feddali sama kóllëre sama diggante ak yow. Maa ngi lay xamal nag li fi gën a sore ci sama xol laa la denc.
Allah.
Loolu la ko Sëñ Basiiru bind.
Masha Allah.
Waaw, loolu la ko Sëñ Basiiru bind. Boo demee ci njabootu Sëñ Tuubaa gi yépp noonu la mel nag ñoom. Sëñ Cheikh boog, sëñ Ibrahima Mbacke, sëñ Abdou Borom Dër beeg. Xam nga sëñ Abdou Borom Dër moom la ñu tuddee sëñ Abdou Aziz Bara.
Moom la tuddee sëñ Abdou Aziz.
Kon ku ci nekk am na lu mu seq nag yow lu yaatu.
Soxna Kunta it jigéen ñi xanaa tudde na moom.
Waaw.
Magante wuñ sax lu bari.
Waaw, magante woon lu bari. Magante woon lu bari. Magante woon lu bari. Boo demee ci jigéen ñi, soxna Fat Ja, lettre boobu nga xam ne moom la jote woon tam jóge woon ci Yàlla sunu borom, jaar ci Sëñ Tuubaa, jaar ci Mouhamadou Lamine, jaar ci yonente bi, jaar ci Sëñ Tuubaa, jaar ci Mouhamadou Lamine. Keroog bi mu koy jot moom, Sëñ Tuubaa soxna Fat Ja la ko jox, ne ko boo demee nga jox ko Mouhamadou Lamine, ne ko cadeau bii ñu ngi jóge ci Yàlla sunu borom, jaar ci yonente bi, moom ko jox, ni naa ko jox Mouhamadou Lamine. Mu koy wax ca lettre bi sax: tanaala maqaamit yaxbidu fii min jami amsalik anna kulla man kaana mahaka jamihan laa yarawna illa ma yasuruhum wa yanfuhum fi dunya wal axira wa hum yadxuluna jannata bi xayri hisaab. Maa ngi lay jox kat benn cadeau boo xam ne ku dul yow dana la ci ñee. Yàlla nee na mi ngi lay xamal ni ku ànd yow du gis lu dul mbégte fii ak fa nu jëm. Daa ne ko ñoom sa waa kër, wa hum yadxuluna jannata bi xayri hisaabin, dañuy tàbbi àjjana te kenn du leen xisaab. Daal di nag daal di teg ci mbind ma nag: wala taskuk fi kaw ni haza. Sëñ Tuubaa moo bind loolu.
Ko bind.
Bu kenn sikk sàkk ne lii minallaahi, ca Yàlla la jóge, wa rasuulihi, jaar ci yonent bi, ilayka, jëm ci Mouhamadou Lamine, wa minni, tukkee ci man Sëñ Tuubaa.
Allah.
Ma jox ko ilayka wa minni.
Ilayka.
Kon loolu leer la. Kon daan xëy na nga laajaat leneen loo xam ne.
Léegi xam naa sëñ bi ñu ngi ci cat li sax. Léegi nan ñëw ci Sëñ Tuubaa rek. Wala ñu toftal
Waaw kay, waaw, comme digganteem ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñu toftal ci kenn sëñ bi te fu mu ko tëbee day mën naa kii ci waxtaanu dara. Sëñ Omar Mbàkke ak sëñ Mbàkke Amar, ñu waa Mbàkke Kajoor googu ak ba tey ñu fay waajal màggal ga mu nekkoon fa, loo ci wax alaaxa tuuti rek ñu.
Waaw, xam nga relation boobu moom, bi muy am, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dafa nekkoon Sànnoosi. Sëñ Tuubaa dafa daan jaar lu bari di fa dem Sànnoosi tamit. Ku ko dégg dégg soxna Aminata Lo sëñ Baara, da nga xam ne ay nijaayam ñoo fa dëkkoon.
Dëgg la, dëgg la.
Xëy na bi mu fa demee ba nekk fa nekkin woo xam ne xëy na Mouhamadou Lamine war naa toll ci maanaam mu war a gën a yaatu ci nekkin laa ko mën a waxe. Sëriñ bi jox ko ndigal ne ko boo demee nga nekk Mbàkke Kajoor, jox ko sëñ Amar Fall, taw sëñ Mbàkke Kajoor. Tudde na ko doom, maanaam ci histoire sax am nañu ni fa la ay taaw yu bari juddoo ci kër googu. Loolu moo indi relation bi ak Sëñ Amar ak waa kër Mbàkke Kajoor. Ak Mbàkke Kajoor googu. Ndax sëñ Amar moomu tudde na ko doom, sëñ Amar Fall Mbàkke. Am na ñu ne sëñ ay taawam yu bari ci kër googu lañ juddoo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu daan mooy li nga xam mooy bu mu demee nag ba nga xam ne war naa mën a sanc kër.
mooy dafa am ci kii ba mu féete woon
Ndax fi ni Mbàkke Kajoor boo xoolee day ñetti Mbàkke Kajoor yoo xam ne am na ci Mbàkke Kajoor boo xam ne fa la sëñ Mbàkke Kajoor nekkoon. Mooy ci waa kër sëñ Abibu ak sëñ Abdu Xuddoos ak sëñ Àllaaji ak ñeneen ña mel na ñoom. Geneen gi taawam a ko sanc rek. Sëñ Amar Fall mooy bàyyi ñoom sëñ Seex Kajoor ak sëñ Omar boobu. Mooy bàyyi ñoom sëñ Seex Kajoor ak ñeneen ña ca des. Waaye bi sëñ Baara nag waree génn sancaat këram, fi la sanc nag fii ñu defee màggal.
Fii ñu defee màggal.
Waaye diggante ñaari Mbàkke yi genn matu ci 2 kilomètre ak sa morom. Ñetti Mbàkke Kajoor yi.
Daal dañ doon dëkk dëkk yu rafet.
Waaw.
Demee ba kenn war a dem ber këram, daw ab diggante su ndaw.
Kenn ku nekk war a dem ber këram, Loolu rek la.
Ñu amoon jom te amoon
sababu ñëw Mbàkke Kajoor moom ci ndigalu Sëñ Tuubaa la jógee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jógee ci nijaayam yooyu nekk woon Sànnoosi. Daal di ñëw Mbàkke Kajoor. Ci
Bokk na ci tamit ñi Yàlla wërsëgal ab sët ci Sëñ Tuubaa, ci ñi ko njëkk a gis ci moom la bokk.
Waaw, loolu moom loolu tamit lu kiimaan la, ndax moom it gis nga njaboot gi ñi ci njëkk a samp kër ci la bokk. Ñi ci njëkk a gis bant ci la bokk. Moom Cheikh Mamadou Lamine. Ndax gis nga njaboot gi mu fi bàyyi woon daanaka maanaam li ñu mage woon njabootu sëñ bi dafa bari.
Dafa bari.
Maanaam njabootam gi fi desoon ñëpp boo dee xool ñoo magoon njabootu sëñ bi. Loolu waraloon maanaam bi sëñ Modou Baara gane jamono. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma la wax ci histoire. Maanaam la sëñ Tuubaa njëkk a gis sib sët. Maanaam waaye sëñ Modou Baara moo ko mag.
Moo ko mag.
Waaw, maanaam dañoo gane jamono rek sëñ Tuubaa njëkk gis kee. Ñu bari sax dañuy jaawale histoire boobu. Di wax ne sëñ Cheikh Gaïndé Fatma mag. Waaw, léegi nag sëñ Tuubaa daa njëkk gis kee. Mel ne tey ñu juddoo.
Waaw, dëgg la.
Juddoondoo rek. Xam naa ne surante woon lu bari. Sëñ Tuubaa njëkk a gis kee nag. Waaye sëñ Modou Baara moo mag ci sët yi. Waaw.
Léegi ñu ñëw ci digganteem ak sëñ mag bi. Ndax moom woy xasida yi mooy woy na sëñ bi ci xasida, woy na, tagg na ko, am na xasida yi.
Maanaam ah taytu kulli lil baaxi bila nafadin mustasliman lil xaddim. Daa wax ni jël na lépp jox ko sëñ Tuubaa, sama lépp. Ci moom mooy sama sëriñ. Daa wax ne ah taytu kulli. Jël naa lépp jox ko sëñ Tuubaa. Lil baaxi bila nafadin mustasliman lil xaddimi. Mu ne may jébbalu nag sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Daa di wax ne saakal xaddimu lasi ma misluhu ahadun. Man mosuma gis ku mel ne moom. Man saara wa anu attallahu aw saara.
Allah.
Waaw, képp koo xam ne maanaam jébbalu nga ci moom wala nga dem siyaare ko, Yàlla dana sippi cay ñawteef. Waaw, bayit yu baree bari la.
Da koo def bayit nii wala xasida la, ay bayit yu mu koy kii noonu rek?
Xasida la, xasida la. Xasida la ko def. Maa teewlu tuut xasida ga.
Masha Allah.
Bu nu ñëwee ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa ci lu gën a xóot, ak yarinam, ak taalibe yi mu nekkaloon ak dëkk yi mu sanc. Bindal na Sëriñ Tuubaa 20 kaamil ak juróom. 20 kaamil ak juróom ci nekkeenu Sëriñ Tuubaa. Bindal na ko Cheikh Mamadou Lamine Bara, bindal na ko Sëriñ Tuubaa. Loolu yi nga doon laaj léegi ci njëlbeen gi tamit. Ndax sëñ Ba daf daan wax ni moom musta gëm ni nit ki mën naa yar nit te taxawut ak moom. Waaw, daf daan wax naan rabba wa raqa kulla man laa sabi saaka saman. Maanaam nit ki boo ko bëgg yar da ngay taxaw ak moom ci jamono jooju nga ko bëgg a yare.
Dëgg la, dëgg.
Waaye nee na kii du nekk Tamba, yow nga nekk Ziguinchor nga bëgg a yar nit ki. Jàngale tamit day taqoo, maanaam booy yar da ngay taqoo, booy jàngale da ngay taqoo.
Ngay taqoo.
Moom lu ci baree bari, ñu ci baree bari ci njabootam gi moo leen jàngal boppam, moo leen dalal boppam. Ndax sëñ Baara dafa nekkoon nit koo xam ne xam-xam daf ko ñoroon lool ak mbindeef yi. Not boo gisee làmmiñ wi tëx, làmmiñ wi damm, nopp yi mel ne luy riir, foo ko masaan a gis ci kanam gi mel ne lu sadd tamit. Nee na maa daan ñaan Yàlla sunu borom natt doomu aadama yi lu ñu metti metti bu koy wàccee, maanaam mu teg ko ci sama kaw soo ko jaarale ci ñoom.
Allahu akbar.
Nga xam ne nattu Yàlla yi li muy foor foor, am na ci yoo xam ne bu wàccee, nee na li muy yëg wenn ferñeent képp képp moo ma ciy laal képp li dal ma.
Allah.
Wenn ferñeent bu daanoo ci suuf, bu fetaxee, wenn ferñeent ay jógee ca loola nattu ba dal ci sama kaw te moo waral nii ma mel. Waaye maa ko ñaan Yàlla moo ma koy teg.
Waaw, kon nag ku amoon taxawaay ci mbindeef yi la.
Jullit yi daal daal na ñëpp Mucc moom mu am.
ci di leen ñaanal. Waaw, ñëpp mucc rek mu am mu jël natt booba. Moom daana ko ñaan Yàlla sunu borom ci biir mbindam. Daan na ko ñaan Yàlla.
Sëñ Moussa Ka wax naa bu nattu masaana jóg mu dër dër loo ko, bu jëm si ci njabootam mu dër dër loo ko.
Ok.
Noonu la doon woon sëñ bi daal. Sëñ bi, ñu ngi ci kii bi ci sëñ Bara, dafa bari ñu koy médiation ñoo xamante ni aw tàngoor lañ ciy indi. Duñ ci indi ak lewet, te yow yaa ngi koy wax nii, ndax loolu nu yanu maana la wala waxtaan wi kii la?
Waaw, loolu moom sëñ Fallu wax na ko.
Waaw.
Sëñ Fallu daf ni laa la yu jaaree ka fil maydaani min ahdin fil xilmi. Xilmi googu xam-xam lay firi wala xilmi lewet lay firi.
Lewet, waaw.
Waaw, kon loolu moom am na. Xam nga nit ñi seeni nettali.
Waaw.
Xam nga tey ñi nga daan gis ñuy wax loolu lépp, xamuñu woon ni sëñ Bara taxawaay bi la am ci diine.
Dëgg la.
Te lii la bind ci ay téere, ndax buñ ko xamoon nettalil ko lii.
Waaw, dëgg la.
Waaye da daan tàlli yeeg lii la daan tàkk ak daa naqare woon kii ak daa kii ak yooyu moom noonu moom. Yaakaar naa sëñ Bara weesu woon na foofu, ndax nit ki waaw, bala nga nit ki mënoo ko dimbali sax te jege woo ko, wala mënoo ko dimbali mu lay ragal, te ñim dimbali bari na.
ak yéenam ci jullit Wallaahi ndeysaan.
Waaw, te ñim dimbali bari na lool. Loolu moom wax yu siiw la rek, waaye li ci ëpp solo mooy nekki na moom nii la woon. Maanaam jariñ mbindee fii, dimbali leen, yiir leen, aar leen. Loolu rek ma nekkoon nekkinu Cheikh Mamadou Lamine.
Ku ko tudde woon wàlliwu Kajoor?
Moom de am na ci ay wax yu bari nag yu am, waaye benn rek laa ci nettali. Ndax ñoom dañ daan toog ci seen biir di wax.
Waaw.
Ndax moom sax wàlliwu Kajoor woowu dana wax naan dañ maa tudde wàlliwu Kajoor rek, waaye wàlliwu fépp la. Waaw, te lu jamono gën a dox moom daanaka wax lu gën a jamono gën a dox ñi nga xam ne wàlliwu fépp Waaw, dana wax wàlliwu Kajoor, wàlliwu nangam, wàlliwu nangam.
gën a xam wàllu fépp.
Man leen déedéet, man duma wàlliwu Kajoor, wàlliwu fépp la. Te lu jamono gën di dox ñi nga xam ne wàlliwu fépp la.
Allah akbar. Léegi sëñ bi, ñëw ci jeexal jotaay bi, ñu ngi ci waajal màggalu Mbàkke Kajoor gi. Sëñ Moustapha toog fii, yaakaar naa bii mooy ñetteel bi yoon ñu jëm wala ñeenteel. Ñuy ñaan suñu borom yàggal ko lool, mu yàgg ko fee def. Xam naa bëggoon nañu laal ci sëriñ bi sa, waaye du fi xaj, ndax moom wax dëgg Yàlla dañ koy beral spécial ab kiyam muy sëriñ Sidi Muxtaar. Màggal gi loolu ci mën a fàttali cosaan leeg nu mu kii yoon noonu ak ren lan koy waajale.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi nuyu sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mamadou Lamine. Te mat ko sëkk nag. Moom it nekk nit ku baax.
Lewet.
Nit ku lewet. Nit ku yaatu. Nit ku dal. Koo xam ne dafa copier sëñ Sidi Muxtaar ci lépp nag. Taxawaayam ci njaboot gi tamit yaatu lool, njabootu Sëñ Baara gi yëpp, njabootu Sëñ Tuubaa gi. Ci li bàyyam nekkoon rek ci la nekk. Mu ngi koy waajal ànd ko jullit ñëpp, rawatina njabootu Sëñ Tuubaa gi. Mbàkke Kajoor nag day dëkk boo xam ne fa la yoonu murid sosoo. Di dëkk bu am solo ci mouridisme. Cheikh Mamadou Lamine Bara loola maanaam jotaloon ko ci. Ba mu dëkk ci, ndax histoire bu gudd la na sëñ Bara def ba nekk fa ne Sëriñ Tuubaa nekkee woon ak Maam Mor Anta Sali ak yooyu, waaye li ci am solo mooy fañ koy defee rek ak barab ba. Kon ñu koy waajal rek comme nañ ko doon waajale. Te di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci. Te xam ne dëkkub cosaan la. Dëkk bu bari ay njariñ la, dëkk bu bari ay xéewal la, ndax gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadan yoo xam ne dootu fa jóg, te lépp ak Sëriñ Baara. Looloo waral at mu jot doomam yu baax yi ma am ak sëtam yi ma am àndal màggal Sëriñ Baara. Kon nag loolu ab junj la ci màggalu Mbàkke Kajoor. Kon nag ñu ngi sant bu baax. Tey ñaan Yàlla sunu
War a tombeeg la ren ci ban bis ak yooyu?
Le 12 janvier.
12 janvier
12 janvier lañ ko def 2021.
Waaw, 21, 21, waaw, incha Allah.
Le 12 janvier 2021. Waaw, noonu rek la ko sëriñ bi wootee, defee ko nañ ko daan defee, jiital nag njàngum alxuraan mi ak njàng xasida mi. Yéene ko ki nga xam ne moom lañ jagleel màggal ko di Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Te nag faj aajo moo ci gën a gaaw. Lu mu wax borom mu ni waaw. Day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Waaw, moom faj aajo moo ci gën a gaaw jooju day lu dëggu. Te yaakaar naa daan sunu weesoo màggal gi wala bala ñu caa yegg, ak soppeeku gu mag dana am ci réew mi.
Incha Allah.
Ndax kii moom tey ko Sëñ Tuubaa gërëm, te day koo xam ne ñeme woon na Te xamoon na tamit digganteem ak Yàlla lu baree bari loo xam ne Yàlla mën na ko rus ba jële fi feebar bii fi nekk. Waaw.
Sëñ bi, ñaata at la dund, sëñ Baara?
Sëñ Baara mi ngi dund 1891.
La gane àdduna.
Waaw, 1891. Yaakaar naa noonu la.
Waaw.
1891, jóge fi 36. 1936.
36.
Waaw, loolu moom boo ko.
At yi bariwut. Ay 45, matul 50 daal.
Waaw, matul 50, 44 ans.
Ak jëf ji lim bari bari.
Waaw, ak jëf ji lim bari bari.
Ndeysaan, ndeysaan.
44 ans rek. 45 ans yooyu.
Jërëjëf, yal na nu ko Yàlla fayal. Sëñ bi, kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Yow it ñu bàyyi la nga tàggoo, def ñaani tamit ci ni nga ko waxee léegi, ci tawat ji fi am ak kii bi. Barkeelu sa jëmm ji, barkeeloo ko ci jëmmi Sëriñ Seex Mouhamadou Lamine. Ndax kenn nga ci ñoom, ci deretam nga, njabootam nga. Ñaan ci réew mi, Yàlla def ci balaa bi jeex tàkk. Nga ko junj noonu, waaye nga dolliwaat ñaan.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, comme nañ ko tàmbalee woon rek, lañ koy yeggale, ndax sant naa Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ci taamu gi ngeen ñu taamu ak barkeelu gi nga xam ne ñu ngi koy barkeelu ci lii ñuy waajal, ndax xëy na yoruma kayit, yoruma dara.
Wallaay ndeysaan.
Yaakaar naa émission bi démb démb nga ma ko wax.
Ah, démb rek, waaw, wallaay ndeysaan.
Maanaam bu ma ko teeloon a yëg sax lu jiitu 3 fan avant, ndax xam naa damaa gëj a yër téere yi.
Dëgg la.
Waaye doon na fi gën a yaatu daan, doon na fi gën a yaatu lool sax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ma ko jër téere te yoruma te dama ñaare bu may waxtaan dama dul bëgg di juum wala may wax di wax lu ma xamul.
Dëgg la,
tax daanaka du ma bëgg di song sax lu bare bare.
Dëgg la.
Dama koy raay ci kaw rek, waaw, ndax mooy gën a wóor, waaw. Kon nag sant nañ leen daan, sant nañ leen bu baax a baax te di leen ñaanal te Alxadimiya gi dem ba maanaam sut mboolem télévision yi nekk Sénégal, dem ba nekk télé.
Amiin, amiin Mbàkke.
Ndax taxawaay bi lii rëy na te yaatu na, te yaakaar naa ñi njëkk a def émission ci Màggalu Mbàkke Kajoor moom ci ngeen bokk, bu dul yéen.
Amiin. Soobee Yàlla nañ ci defaat yeneen jotaay sax balaa jeex.
Moom na ngeen xam ne daan moom mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu daan, defal leen jàmm daan, defal leen xéewal te mbas mi jóge fi nag.
Amiin, amiin.
Yàlla jële ko fi. Ndax doy na waar, metti na ci ñëpp. Ay dañuy ay góor rek, waaye Waaw, xaw naa metti ci lépp, waaye Yàlla mi ko def xam na lu tax mu def ko.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Li ci am solo daan mooy ñu wàkkirloo Yàlla rek.
Incha Allah.
Te lu mën a xew tamit, diine lislaam ji moom ñu bàyyil ko place bi ñu ko fi war a bàyyil.
Incha Allah.
Te mooy bu ñu xalaatate tëjati jumaa, wala ñu xalaata tëjati dara lu diine lislaam moom.
Daara alxuraan.
Ndax addu'a silahul mu'min, maanaam ñaan mooy ngànnaayu jullit.
Incha Allah.
Kon nag bu ñu tëjee yooyu, dañuy gën a faible ci suñu diggante ak suñu borom. Nañu ubbi lépp te ñaan Yàlla suñu borom mu jëlee fi lii, ndax lii ab jaam la boo xam ne boo julli jiwul sax, kër gi nga dëkk mën na la faa fekk.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te ñaan nag ñu ngi koy yaakaare ci barabu ñaanukaay yi.
Incha Allah.
Waaw, kon nag buñ tëj barabu ñaanukaay yi mukk, nañ tëjji lépp, nit ñi dem fi jàmm suñu borom, di ñaan Yàlla jëlee fi mbas mi.
Incha Allah.
Ñi nga xam ne tamit ñoo ci loru, Yàlla jéggal leen. Ñi nga xam ne daragu leen tamit, Yàlla musal leen ci ba mu bañ leen a jël, Yàlla aar njaboot gi, sàmm leen, yiir leen. Barke Sëñ Tuubaa te Cheikh Mamadou Lamine.
Jërëjëf mbokk yi nu jëloon seen waxtu duñ seetaan. Jàpp naa ne am ngeen mbégte mu rëy mu raw mi nu am ñun ñi nga xam ne moom lañ ko seqaloon, ndax ki ñu doon waxtaane moom moo mel ni ku li wolof yi wax ne kuy lem ku ci naan daanaka da ngay mujj màndi ba doo xamante kii, waaye ci leeram lañ doon naan, leeram sëñ Mamadou Lamine. Ni mu ko sëñ Jili waxe, wa inda sikri saalihiina tanzilu rahma, loolu yëg nañ ko ci jataay bi, ndax wax dëgg Yàlla ni mbégte mi ngay am ci sa xol, da ngay yëg ne loolu ki ngay tudd rek la di taktaar aw turam, di wax ay jalooreem. Te loolu feeñ na ci sëñ Jili, feeñ na ci moom. Boo gisee mbégte mi mu am ci xar kanamam, te waajalu ko ngir waxtaan wi àdduna am ci wàll, waaye daf cee waajal ngir nit ñu mën cee jariñu. Te loolu day am ci waxtaan yi. Da ngay gis waxtaan yoo xam ne ki koy def da nga yëg ne day waajal ngir àdduna am ci wàll, waaye dafa mel ni kii àdduna amu ci wàll, te ki ñu ko doon defal moo ko bañ sax. Moo tax waxtaan wi demee nii, ndax démb rek laa ko wax, waaye gis nga ko jéemut a gëstu ji faral ngir maîtriser ak ñor gu ko sëriñ bi ñor. Di sàmmonte gi tamit ni ñuy waxtaanee kilifa yu bari. Dañuy wax ne aqwaaluhum wala tunsar, am na ci yoo xam kenn du ko lemmi, ndax noonu la Yàlla bindee nit yi, wàllu yu kenn du feeñal seen lépp. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ñu àndoon ak sëñ Mbàkke ci caméra bi ak sëriñ montage bi Mamor Touré. Ñu ngi sant ñëpp, di leen jox daje, di waajal màggal Mbàkke Kajoor. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.